Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Am na ci ñoo xam ne conteneur bi day taxaw nii, ñu taxaw vidéo la ne la kaay nga ubbi. Réew mi nag neexut a waxe. Soo waxee dañ naan la dangaa iñaan, dangaa soxor. Aji moomul boutique bi. Su fi kenn di liggéey ñu lay yàqal. Boo réglé woon di nga toog nga liggéey sa liggéey. Mais li xew, ça n'a rien à voir ak sa boutique bi ngay jaay, ça n'a rien à voir ak dañ la soxore, parce que fii soxore amu fi, iñaane amu fi. Soxore amu fi, iñaane amu fi. Sa boutique boobu, ñi nga xamante ne dañ laa bëgg dañ fa daan ñëw di jënd. Mais kon nag bul ne ba nga ubbee boutique bi ba tey amoo jàmm. Jëlal loolu nga teg ko nële. Bu la neexee nga def ci lu la neex. Mais fii moom ku ne xam na ne tubaarikàlla Saaliw moom mooy chef bu mag bi. Waaw waaw, ñooy wax. Centenaire xam nañ koy Saaliw, Petersen xam nañ koy Saaliw. Conteneuru lali moo koy wàcc. Victimisation amu fi. Da nga waroon a taal rek ne maa ngi jéggalu ñëpp. Yow nit ñi bañu ñu la, da ngay reetaanloo nit ñi. Mais yii ay damay tukkeek, ay damay tëj ak ay damay dem ak yooyu, boo koy waxee nit ñi dañ naan la sa ngelaw na nangu. Yow yaa tooñ sa bopp, yow yaa def erreur. Fii nii ñëppay jëw. Kuy ñëw naan la fii kenn du jëw, fii ñëppay jëw. Mais yow moom sa victimisation moom ça ne passe pas. Waaw, bu fekkoon ay dégg naa la, peut-être mën na paas. Mais boo waxee ne pour dama jaay boutique bi, bu ko defee nit ñi naan waa bundu xataal ngeen ko ba mu tëj boutique am, parce que léegi victime bi dafa bari. Sénégal victimisation bi dafa bari. Te tam Sénégal ubbi leen seen bët yi bu baax a baax a baax. Réew mi neexut a waxee. Parce que fii tey da ngeen di jàpp nit yërëm ko, mu victimiser wu, ngeen yërëm ko. Man xawma lu tax Sénégal ku jooy, parce que fi mu laal nii daf daa sensible. Parce que tey su waxee lii nit ñi dinañ ne ah, dañoo laal cadre liggéeyam. Léegi comme jeune entrepreneuriat la woon, fexe na ba ubbi yëfam, léegi bundu xataal nañ ko, tëj na dem. Non, non, ça passe pas comme ça. Kenn bundu xataalu la. Boo réglé woon yem fa nga war a yem, téye sa làmmiñ. Comme ni nga comme ci njeexantal gi, mujjantal gi moom gis naa ne retiré wu nga, toog nga sa boutique di jaay. Mais loolu da nga koo yéex a def parce que da ngaa toj àdduna ba pare, toj dëkk bi ba pare doog a toog. Mais li nga njëkke nii, bu li nga mujjee soo ko njëkke woon amaana. Amaana. Nañ waxante dëgg. Fii chaque jour ngeen dimbali fi nit mu victimiser wu. Ngeen dimbali nit. Bu demoo ba jekku commencé gàddu ay saagu ne yaaya, man gis naa koo xam ne fii nii da ngeen koo jàppale mu kii ngeen ki. Te jamono ji boo bëggee dégg dëgg mu ngi noos. Yow ku ñu dimbali jooyal la nga xëy di ji laa. Ngeen dimbali fi nit mu victimiser wu. Ngeen dimbali nit. Bu demoo ba jekku commencé gàddu ay saagu ne yaaya, man gis naa koo xam ne fii nii da ngeen koo jàppale mu kii ngeen ki. Te jamono ji boo bëggee dégg dëgg mu ngi noos. Yow ku ñu dimbali jooyal la nga xëy di ji la gàddu ay saagu 400 000. Nañ waxante dëgg comme ah mu ngi noonu. Bu la nit ñi yërëmee da ngeen di war a bàyyi noos te ngeen di ko focus liggéey. Parce que nag Dakar nag du saf ñaari yoon. Dakar du saf ñaari yoon. Sénégalais yi ubbi leen seen bët. Yéen a tax nit ñi ñàkk jom, yéen a tax nit ñi di feñaak. Parce que tàmmal ngeen nit ñi loo xamante ne tey jii, tàmmal ngeen nit ñi loo xamante ne tey jii heure bu ñu leen bëggee use, use leen. Heure bu ñu leen bëggee use, use leen. Man defe naa ni du man du ma am sama problème. Ma toog fii sénégalais jàppale ma, ma vécu ko, ma xëy naan damay gàddu ay saagu 400 000 ne yaaya, wala ma naan damay jël ay VIP 400 000. Nañ waxante dëgg. Réew mi neexut a waxe, te ko wax ñu ne dangaa ñàkk, dangaa iñaan, dangaa soxor. Yaa ngi dégg? Dee leen fàttaliku seen jaar-jaar te ngeen bàyyi bu ngeen amee as tuuti di noos. Nit da ngay économiser. Heure bu ma ko waxee nag lamp yi tàq, mais man ragaluma loolu, ragaluma loolu. Nit da ngay dund le dessus de ses moyens. Nit da ngay dund say propre moyen. Mais tey munoo nekk wutkat amagoo bëgg a dund luxe. Nañ waxante dëgg. Nit ki boo bëggee am, il faut nga bàyyi dara. Boo bëggee dara, il faut nga bàyyi dara, takk sa ceinture pour dara. Waaye noos boo ko xasee ba tàmm, tàmm nga ko, ci deret la nekk. Loo am danga koy noose.
Fa nga jóge woon rek fa ngay mujjee waat. Kon nag góorgóorlu leen, te ku nekk fa nga nekk nga focus, te ku nekk ca la nga jóge nga bañ caa delluwaat. Profito, ndax fii kenn du ne woo ñaari yoon doo ko dégg, woo rek ngay dégg benn yoon, du ñaar. Kon nag aji sa victimisé wu bii pour man amul benn sens, parce que léegi jël ngeen victimisé wu ngeen def ko arme. Man tey jii duma ànd ak koo xamante ne bokkuñu ay conditions de vie, parce que man tey ma ànd ak koo xamante ne mu ngi gàddu saagu ne na yaaya 400 000 francs CFA, 250 000, mais kooku bu ko neexee am na ay moyens, bokkuñu man ak moom. Nit da ngay xool yow sa, yow nit ki da ngay xool yow sa situation. Gis nga man mii, ma jox leen benn exemple ci man. Man nag samay wax du neex. Gis nga man ba ñuy luwe Pikine, man ak sama yaay ak samay raq ak samay famille, ma am ay xarit di ànd ak ñoom. Chaque jour ma wax leen ko, chaque jour ma wax leen ko. Dama amoon samay xarit di ànd ak ñoom. Sama xarit yi may àndal, ñoom ñu ci nekk seen kër papa lañ dëkk, te seen papa day joxe dépense tout le temps. Mais bu événement jotee, ñoom bu ñuy jënd yére, man du ma jënd yére, parce que tey ki nga xam ne da ngay yeewu sa papa jox sa yaay dépense, kooku bokkut ak yow mi sa yaay mi nga xamante ne moom mooy daw dépense pour yow ngay lekk. Kooku fu mu jëndee bazin, yow da ngay jënd vaal. Xale yi, bàyyi leen complexe yi, économiser leen. Àdduna dafa gudd tànk, yàq baaxul, gaspillage baaxul, noos baaxul. Réew mi nag neexut a waxe. Boo waxee dañ naan da nga soxor, boo waxee dañ naan da nga iñaan. Comme léegi jël nañ victimisation mu nekk loo xamante ne léegi ku ñëw victimiser wu rek ñu yërëm la, ku ñëw victimiser wu yow yaa nekk. Il faut que tamit sénégalais ngeen arrêté tuuti, parce que lii ngeen xewal di ko jox nit ñi day tax jeunesse bi gën a ñàkk jom. Parce que Europe fii lii amu fi. Europe fii tey 5 euros sax boo amee anniversaire, tubaab du la ko jox, parce que danaan la 5 euros yi pour lan la? Dañ naan la xaalis dañ koy liggéey. Boo amee anniversaire, ay fleur lañ lay jox, ay bic, ay yoo xamante ne moom moo loolu. Europe fii kan ngay gis ban tubaab moom moo yëkkati xobbet nii naan la am? Boo nee benn doone ñaar, boo nee benn doone ñaar. Yaa ngi dégg, dégg nga kenn naan ndeke rok su ko soxor nga. Maa tey, bu ma soxoree maa tey. Nit ki boo amee lu ne gàññ mën nga def lu ne gàññ, waaye boo tollu ci ut, ah, am na yu bari yoo xam ne waru la. Maa tey, man samay conseil kese laay joxe. Boo ma ci gisee ne maa tey, maa tey. Bu man su ma soxoree maa tey. Samay conseil yu pertinent laay joxe, parce que da ngeen a nekk ci TikTok bi. Aji laa doon rectifier, ndax aji bu ñëwee fii naan waaw damay jaay boutique bi dem, nit ñi dañuy foog ne dafa dajale xaalisam ba investir, ñu soxore ko, iñaane ko, mu dem. Ma ñëw wax réalité bi: bitig bi moomu ko, bitig bi saaliwa ko moom. Kon moom tey amul dara lu muy perte, amul dara lu muy ñàkk. Dañ ko faa teg, bu jaayee jël bénéfice am, wala ñu fay ko, wala mu jël commission am. Kooku bu demee ba xam ne bitig bi doxul wala kiyul, day jël bitig bi tëj ko, dem xool feneen, ubbil ko keneen. Fii yu ci bëri ay surnom lay doon. Waa mais tamit loolu la, parce que lii tey buñ ko leeraloo woon suba di ngeen fi ñëw naan waa xatal ngeen doomu jàmbur bi ba mu dem, commencé na fi di fi investir ba mu dem comme. Mais Saliou, lii nii muy def lii nii baax na, lii nii day tax bu ko defee jeunesse bi yëpp dañuy liggéey, parce que moom tey bu amee opportunité indi fii ay bagage, indi fi ay conteneur conteneur bagage, am link ak chinois yi, mën a indi bagage bu baree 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 bari di ko jox doomu réew mi, ñu di ci liggéey, ñu di ci am. Loolu kay sant Yàlla la. Kooku kay jeune entrepreneur boo xamante ne ñun ñëpp dañ koo war a xam, daal di koy sargal. Tey fii am na fii, parce que sénégalais dafa soxor. Tey Saliou moomu ñu bëri xam nañ ko, mais duñ leen ko branché link. Mais Saliou tey jii dina am benn jeune boo xamante ne mën na yor benn 10 millions peut-être, bëgg a investir dara. Ba pare di nga gis koo xam ne peut-être dina yor benn 5 millions, bëgg a dem Chine, te peut-être bu ci jëndee billet ak yooyu, ah, mën na koo gis ne ko jaay ma bagage lii ak lii ak lii ak lii nii ma commencé. Ah, loolu kese la, ndax xale yi fi nekk yor nañ seen xaalis te bëgg nañoo liggéey. Tey da ngay gis tey ki am 5 millions bëgg a jënd billet 1 million, bëgg a dem ba Chine, bëgg a dem jënd bagage. Boo dalee ci ku mel ni Saliou tey, Nga jox ko sa 5 millions, mu defal la lépp bagage, chargé la, nga toog jaay. Loo am ngay fay ndànk-ndànk. Loolu lay defal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Voilà. Ah, loolu kay mu ngi noonu kese. Réew mi nag nii nag lay doxee, ah, nii lay doxe de, nii daal lay doxee. Jamono ji ku bëgg a liggéey na nga liggéey, te lii day tax réew mi ñëpp ku nekk liggéey, cagatu wàññeeku, lépp wàññeeku, lépp wàññeeku. Lii kese la. Te wax dëgg dafa baax, nit da ngay wax dëgg, fen baaxul. Tey chaque jour ci ay fen day tax ñu jàpp nit ñi di dóoralante nit ñeeg ku nekk ñu naan tey boo fi toogoon ñu ne waa bitig bi jaay na ko dem na, ñu ne waa yéen yéen a tax mu perdre xaalisam, yéen yéen a ko jàpp fii, commencé jàpp nit ñi di saaga. Man la ma daloon du ma dalaat fii. Man fii saaga nañ ma fi, lu nekk wax nañ ma ko fi, saytaane bi yaa jaxase xale, yaa def lii, yaa def laa, yaa def lii, te new ma ci lenn. Kon nag du fi ñëw naan jaay naa sama bitig, dem naa wak ñu naan lam investiroon pett na ko, nangam sangam pett na ko, te investissement amu ci. Waa kay, lii nag laa am. Saaliw nag boo ko mënee gën a yaatal, nga mën koo gën a yaatal, ndax xale yi nag bëgg nañoo liggéey. Xale yaa ngi fi, yor nañ seen xaalis te tamit bëgg nañoo liggéey. Waa ba pare bitig bi tamit bu fekkee da nga koy kii, Mansa dafa pare pour libérer boutique bi, am na tam ñu taxaw ñoo xam ne bëgg nañ koo jënd. Waaw, Saaliw nag xam naa moom dañ koy nëbb, waaye tey bis ni ki tey man siiwal naa Saaliw mi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw ponkal yi. Ah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, jeune entrepreneur la de, mu ngi dëbb réem ba mel ni bëgg a jëg suul. Xale bu góor la bu am jom, ku mën a liggéey. Loo bëgg ci bagage bu la neexee fii ngay toog mu chargé la ko ba mu fees, indil la ko, bal du tàq, fetal du jóg. Ah waa àdduna nii rek la, nañu bàyyi fen di jàpp nit ñi, di accuser gor ñi, jàpp nit ñi di leen saaga naan diwa ma yàqal, diwa ma yàqal sama lii, te fekk diw nekku ci lenn. Ah, mu ngi noonu. Saliou Sénégal gi la nekk, tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko, fii la nekk di faj buumu gàcce yi. Waaw. Ah non, non, jaru sax muy fay pip, jaru ko sax, billaay jaru ko. Fii yu bari ngeen fii gis ni yu ci bari moom moo koy indi, wax dëgg Yàlla. Kon nag tey aji damay bañ mu tëj boutique bi fii lépp ñu naan Rox moo tax mu tëj boutique ba, Rox dafa soxor rek. Xam nga man moom damaa sonn, chaque jour ñu naan dafa soxor, Rox poussé na ko bu ba mu tëj boutique baak bagage ya dem naag nangam sangam ak nangam. Kon nag man balaa ñu maa ñoddi ma wax leen li xew, lii la, du leneen. Te li ma wax fenuma ci daara, barki Seydina Muhammad. Xam naa dinañ ne kii vrai doomu xaraam la. Damaa weex donc, mais yow man dawuma loolu. Man ñaata panel man lañ ma fi taalal. Weex dunk ak wax dëgg, weex dunk ak wax dëgg du benn. Dëgg kese laa wax te Yàlla tax. Te lii ma wax nii nit du ko puus teg fa leneen, parce que man du ma ñëw fii rek di wax loo xam ne maîtriser wu ma ko, wala may wax loo xamante ne xaw ma ko. Parce que Saliou moom defkatu lu baax la, ah, ci dëkk bi la nekk di liggéey, day wàcce ay conteneur yu bari, conteneur yu lal yu bari moom moo ko fi wàcce. Fii ñu bari dematuñu Chine jënd ay lal. Da ngay ñëw ni taxaw, Saliou wàcce la lalu conteneur, dàll, saak nii, ñu ci bari loo ci bëgg dala koy indil, tegal la ko nii ba mu fees. Yaa ngi dégg? Ah waa, mu ngi noonu. Kooku liggéeykat la. Képp ko yor sa xaalis kay mën ngaa dem ci Saliou kay, bu fekkee, parce que ñaata xale fi nekk bëgg boutique, ñaata xale fi nekk yor benn 3 millions bëgg a am départ, ñaata xale fi nekk bëgg a dem Chine, bëgg a commencer investir jaay, ñaata xale fi nekk bëgg am seen benn 2 millions, bëgg a commencer seen business te xamuñu fan la ñuy jaar, ñaata xale fi nekk tey yor benn 3 millions bëgg a dem Chine te buñ ci jëndee billet day jeex, bari na. Waa léegi nag comme Saliou nag ni muy defal ñeneen ñi, ñoom ñu ne pat ak organisé, Saliou kay mën na koo defal xale yu ndaw yeeg ñooñu noonu, parce que mu ngi ko fi defal ay ponkal. Ah, lii dong la de. Maa ngi insister ci lal yi. Saag ak dàll lay def.
Waa léegi du ma insisté ci lal yi. Lal kat nag ñi koy jaay bari na. Ay waay, te ngeen maa bañ a lal te du Fanta Mbuub day jaay lal, Diva Saliou day jaay lal, Rama Diko day jaay lal. Ah, ñi fi jaay ay kii kay bari nañ. Yaa ngi dégg, Saliou la ak Sadio. Su ma juumut, Saliou moom mooy def dàll yi ak saaki, Sadio moom mooy def lal yi. Sadio la, Sadio moom mooy def lal yi ak dàll yi ak saak yi. Léegi lan la? Ah, man de xam naa ne réew mi metti na. Dama ne la ñaari jeune entrepreneur yooyu, Sadio ak Saliou la, ñu ngi rëkk Sénégal ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakar suuta mbaay. Ñoo yor link yi. Kenn ki Sadio la tudd, kenn ki Saliou la tudd. Comprendre nga? Ku bëgg a liggéey te yor sa xaalis, boo kiyee mën nga départ ci ñoom. Ñaar lañ, Saliou la ak Sadio. Am na Sadio, am na keneen tam ku tudd Sadio. Sadio tam day indi ay lal ak kii ak saak. Noonu la, parce que xam nga lu tax nit ñi léegi dañoo soxor te kenn du leen wax link yi. Tey da ngay gis xale bu yor xaalisam bëgg a liggéey, ñu naan la ah, jaaral fii, dugg na fii ak génn na fii. Waaw, te bu la neexee Sénégal gii mën nga fee toog te doo dem Chine, nga chargé sa boutique ba mu fees. Aji demul Chine di aji fi mu toog la toog, ñu jékki saay chargé boutique bi ba mu fees. Ah, loolu kese la. Xale yi bëgg nañoo liggéey di, ndax cagatu kay il faut mu jóge ci réew mi ak mbaraan. Àdduna nii la. Ah, joxew ma nag ay santu jàmbur. En tout cas ay jeune entrepreneur lañ, ñu ngi dimbali xale yi jigéen ñi bu baax. Sadio la ak Saliou. Saliou day indi lal, saak, dàll. Sadio tam, Saliou moom tam day indi, mais moom lu ci ëpp saak yeeg dàll yi moom moo koy indi. Yéen Saliou sax yéen war ngeen koo xam. Saliou sax nag la nit ñi gën a xam sax nag ka Sadio. Sadio moom dafa xaw a làqatu, mais Saliou moom ñi ko xam bari na. Kii nee na Saliou day joxe gratuite. Waa, ah, dégg naa da lay jox de, boo jaayee ba pare nga versé. Ku baax la, ku baax la. Dégg naa boo ne ko yow da nga bëgg a liggéey nii, mën na laa charger sa boutique ba mu egg, charger la ko ne la valeur u 10 millions la wala valeur u kii. Léegi ngay liggéey, ngay ñëw di verser par jour, noo ko verser rek baax na. Non, fii dil amu fi, question de liggéey la rek. Kan moo ko finance? Non, non. Ma non, amul secret, feeñ na. Aji kay su waxul woon ne damay jaay boutique bi, damay dem ba ñu commencé ñëw fii di tafaka teppi naan rox su tax na Adji Mass génn Sénégal, jaay na boutique bi, jaay na ay bien om, naatal nañ ko, dem na. Rox su soxor nga, iñaan nga, meeru Allemagne bi bon nga, ah, investiroo te ku investir nga yàqal ko. Yooyu laa ciy bañ. Xam nga fagaru moom gën na faju rek fii ci dunya, parce que man chaque jour dañ may kàmbal te xam naa ne lépp ci sama bopp bi lay teere. Moo tax damay fagaru, yor samay tàng jër, fas ko toog di xaar. Xam nga yàgg naa ji, gis naa koo gis muy romb muy jaay, musuma wax ci ay affaire boutique am. Mais tey victimisation bii nii mu def, après lépp xam naa ne man ci sama bopp bi lay teere, ndax déjà tey bi mu taalee live ci man la focus, nee na yow moom duma la baalu ba keroog may dee. Léegi kon xam nga ne kooku foog na ne li ko naqari man mii man maa ko teg, du noonu. Te suba tamit mën naa ñëw ne man maa tax mu tëj boutique bi dem, mu sosalaat ma leneen, ndax kuy dem di ma yóbbu ci ay sëriñ, kuy ñëw di dem ci nit ñi naan saaga leen ko, def leen ko nii, ëllëg tam mën naa ñëw ne bitig bi rox moo tax ma tëj ko, moo yónni néew yi ma jàkkaarloo ak moo def lii. Parce que man weex naa dunk te ba pare weex goo xamante ne ba pare yow yaa ma liggéey, nee nga man du ma nekk ci jàmm, du ma nekk ci salaam. Yow liggéey bi nga def yow waroo ko woon a def, parce que yow liggéey bi nga def man maa ngi nii bàyyiwuma la benn yoon. Waa nekkuma ci jàmm nag, gis nga ci lu ma jóge dal la ca dal ca la ca des. Kon li may wax nii sax tayuma ko, li may wax nii tayuma ko, def def la. Ah, yaa ma def li tax may wax te ba pare duma ci rendre compte.
Waaw. Ah, moom moo ko wax de, moo ne man du ma nekk ci jàmm ba keroog may dee. Moo wax ne du ma am jàmm, ci fitna laay nekk, ci lu ma jóge dal ca la ca des. Fi mu toll nii jóge naa ci problème mu nokki gi, léegi nokki gi jeex na, ma jógee ci waat ci problème borom miiru franco arabe bi. Il faut que ma dalaat ci beneen problème, te yaa xëy bippe ma. Kon man tam damaa dalaat yow ci sa problème, te nag nii lay continuer, te xam naa balaa jant bee soyit ma mën naa dalaat tam ci beneen, parce que li nga waxoon sëriñ bi ci lu mu jóge na dal ca la ca des. Ah, mu ngi noonu nag. Gàddaayu bi kay kenn duma ko riic, balaa ñu ma riic gàddaayu bi ma jéem a fexeel sama bopp. Lii dong la de, may tax mu naan man maa tax mu gàddaay, day demaat feneen yónnee fa ay vocalam. Te fi mu toll nii Saliou xam naa dafa décider pour jaay bitig bi, parce que xam naa doxul moo tax. Léegi nag borom bitig bi bu paree pour jaay bitigam, ñu jël ma riij ma ay day yi. Waaw, xam naa nii sax dina ne man maa ko jaxaseeg borom boutique bi. Man nag xaw ma borom bitig bi, dégguma, mais yàgg naa koo dégg. Sadio moom am na ku ma boole woon ak moom ba jox ma numéro, mais jotuma koo woo. Ah, duma ko nangu de, lii kese la. Léegi kii nee na nii doo saaga. Ah, yow tam lan lay saaga? Mel ni yow tam na ko am ay rab. Man da ngaa fa ne damay jóg rek di saaga ci air bi. Man kay ku ma tooñul doo jot sama tàngaayu kii, du ma jóg nag di def yooyu. Ah, man kay da ngay wax ci man, ma wax ci yow, mais man ku ma tuddul man duma la tudd. Te aji moom moo ma tudd tey ci suba, moom moo ma tudd de. Jamono ji daal tubaari kàlla, toogaayu fayu laa toogee ci digg réew mi. Tudd ma kenn, waaye ku ma tudd moom di nga dégg loo mësta dégg, di nga dégg ay surprise yu garaaw a garaaw. Man maay Sénégal, te ci li ma toog dafa bari, du noonu. Kon nag comme tey moom moo prononcé sama tur, kon man it am naa droit tontu, du noonu. Ah, moom moo ma tudd de. Kii ne jubooleel xale yi, man dama leen a mag. Yan xale laay jubóole ba ñuy xuloo? Dama jëw de, ñëppay jëw de, mais ku nekk da ngay choisir fi ngay jëwee. Fii kenn nekku fi sent. Man mii maa dàq Congo saa ñëpp, mais nag da ngay xool endroit yi ngay waxe. Nekkul ne fu ma fuñ ma cuqee rek ma tàkk mel ni moteuru yaama xaa. Ayda sama waa ji, nuyu naa la. Man maa dàq Congo saa ci lu Yàlla bind, waaye su ma xamee ne yow da nga nekk nitu réseau, damay xool sama live loo xam ne mës naa ko wax ba pare, yooyu rek laa lay waxaat pour ëllëg bu génnee nit ñi ne la ah, Rox kat lii mës na koo wax ci live fam. Funéraille bi, waaye yow restant ngi nii. Funéraille bi, ah, kii naa ko, dafa am ñu ne ma lii nii am daa sensible. Dafa am ñu ne ma, waaye xaritu Vénus nuyu naa la. Dafa am ñu ne ma am dafa sensible, jaru ko funéraille bi kay, jaru ko. Mais live boobu maa ngi koy pare de, maa ngi pare live bu rëy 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 rëy. Live boobu yéen ñëpp dinaa leen ci invité ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Àdduna amut solo chéri, man maa la gën a xam ne àdduna amut solo. Man boo xoolee changé naa, man lu bari bàyyi naa ko, mais nag buñ xamee ne da nga arrêté fi nga toog ngay toog, ñu lay ñuqati di la tooñ. Man defuma kenn dara, man maa ngi ci sama bopp di waxtaan samay waxtaanu bopp, gën a moytu sax bañ naan damaa ragal ak damaa daw ak damaa kii. Mais nag affaire yi nekkul ragal, day am yoo xam ne danga koy dépassé nga toog, mais nit ñi bëgguñu ko toog ci sa ruq. Boo toogee ci sa ruq fuñ jaar dañ lay ñuqati. Ma bàyyi funéraille bi, ah, cercueil bi ma bàyyi cercueil. Waaye léegi man lan mooy sama yoon man ci rasta? Rasta kat ay temps man la doon saaga te dalee na arrangé woon. Rasta maa ngi lay nuyu. Ah, jamono ji xanaa rasta arrangé wu leen. Ah, TikTok sala ñaangi, ku nekk da ngay jël sa wàll ci nar wi. Rasta bi may saaga naan ma yow Rox dinaa toj sa cottu nday, yow Rox caga xaraamata njaay bi nga doon. Yéena fa nekkoon doon ko tapate te naan ko insister ci meeru Allemagne bi. Ah, xanaa tey kay tubaarikàlla nag la rasta nekkul seen rasta, parce que fi mu laal ni arrangé wu leen.
Ah, yéen nag yéen a neex. Rasta, maa ngi lay nuyu, merci beaucoup ci fleur yi. Ay temps man maa doon dama doon jël sama wàll ci kii bi, ci nar wi. Chacun à son tour chez le coiffeur. Te bañ may saaga dafa neexoon ci yéen. Boobu noonu Mimi sax da doon taal di focus ci leneen, ngeen yéeg naan ko tafal yaayam, tafal yaay Rox, yéen ñëpp ngeen yéeg fa ñaw très bien. Bu Rasta ak Mimi siifee ci leneen, ngeen yéeg daal leen dévier ne ko non, ñëwal ci meeru Allemagne bi, wax na lii, wax na laa. Mimi daal di pousse photo ba, bàyyi lam doon wax, focus ci man. Mu taf sama photo bi ma defee sama watu dégradé bu ñaf ndayam boobu, xaw ko cee laal tuuti tent, commencé di saaga. Ngeen nekk fa di tapoter di may feur. Tey nag fi mu toll nii, pour l'instant maa ngi noppaliku. Xam nga ñoom live bipolaire la ñuy live nii, mën nañ laa noppal 2 jours après ñu récupéré waat la. Mais man moom mis naa yooyu. Mais fan yi moom fi ñu nekk nii, foo tuddee Rasta ñu saaga ndeyam wala Mimi. Parce que fi mu laal arrangé wu leen, looloo tax. Mais man sama yoon nekkul ci loolu. Ah, wax dëgg Yàlla, man nii jot naa sama wàll, keneen ak keneen jot na wàllam. Ah, TikTok bi xam ngeen ne àndu cagaa fi nekk. Waaw, àndu cagaa fi nekk, ku nekk da ngay xool li la arrangé. Léegi nag yéen a gis nag ni mu méttee, yéen a gis ni mu méttee, yéen a gis acharnement ni mu méttee. Ah, acharnement dafa metti, tant que dundoo ko mënoo koo xam. Ah, neexul de, wala acharnement neex na? Ah, ba pare yéen sax ñoom dañuy doog a commencé ak yéen, 3 fan lañ jël ak di 2 fan. Man mi nga xam ne ay weeri weeri weer, 8 mois xaw ma 9, damay nelaw bool bëti ko rek dégg ñu naan Rox meeru Allemagne bee, caga Allemagne bi, dinaa toj sa cottu nday yow Rox, meer bu tojotoo bi, meeru duulkat bi, meer bi nga xam ne rek damay nelaw ba 4 heures du matin gis ko ma taf di ma laaj ngay def ak sa tuñu dégradé yi, doomu sarab ndeyam ji, meer bi nga xamante ne yaa jaxase TikTok bi, yaa jaxase xale yi, doomu xaraam ji nga doon Rox. Rox doomu xaraam ji saaga ba ne saay ma boole li ma neex li ma naqari toog muñ. Waaye nag acharnement il faut nga dund ko nga xam ne neexul. Naa ni ngeen koy dunde nii, c'est très difficile, mais muñ rek, xam ne fii loo muñ mu jeex. Man moom tàmm naa ko. Surtout Sangoone Biram jigéen, nuyu naa la, Popet international. Ah, neexul de, plus de 9 mois acharnement boo xamante ne ñuy jékki saay. Man damay jékki saay rek am ku ma taf, te ba pare man ñi may taf sax xaw ma leen. Am na ci koo xam ne dama jékki saay rek mu naan mama naa Allemagne, yow laay waxal, mama naa Allemagne, mama naa Allemagne, yaay doomu xaraam, yow seytaane nga, yow mama naa Allemagne, mama naa Allemagne, diggante xale yi nga dugg jaxase ko mu dig yow mama naa Allemagne. Mujj gi heure bu ma laay fee, su ma nee gauche ñu jël ko convertir ko droite, su ma waxee lii ñu jël ko dëpp ko wax lee. Te man sama rab xam nga lu muy bañ, bul wax lii. Man bugguma ku may sàkkal yoon wala ku may interdit ne ma fii nga war a yem, parce que man bu ma xalaatee ne rek kii di ma tegal ay atuma, fayul sama kër, fayul sama courant, fayul sama ndox, damay gën a ràkkaaju. Man awma chef. Man ay fii nii lii nii, bul wax fii, bul dugg fii, sama rab buggul loolu, damay gën a insister, damay gën a insister. Kii nee na Passaar. Ah, man de Passaar dama ko bëgg a jëndal fii sax ñaari jasineer. Passaar dama ko bëgg a jëndal ñaari 10 mètres jasineer. Bu ma ko jëndalee bleu ciel ak gris kaña, comme Tiwaawan la dëkk, ma jox ko GP. Su ma ko joxee GP, bu demee ba Tiwaawan, xëy na Passaar loolu moom du ko bañ. Su ma ko jëndalee bleu asamaan ak gris kaña bu nekk 10 mètres, Passaar du bañ loolu, daal di ko ciy tegal njëgu ñaw. Naa bu ko defee dina dindi liggéey bi. Te man sax nag ñi may liggéey man dafa bari, du mun nekkul kii kese de, nekkul maasa rek de, amaan na keneen tamit koo xam ne dégg naa dafa dem ba Sénégal di ma def lu bona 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 bon, billaahi wallaahi, far affaire bi dëppwaat si kawam. Man de xawma man lan lañ may liggéeyee.
Mais loolu tamit yéen jaaxalu leen. Man de un, man aw ma, man yoruma samay nelaw doyul, investiruma sarab ndayam, nekkul oto, du kër, du dara. Kon léegi problème bi léegi lan la? Liggéey bi ñu may liggéey man laa xamul man pour lan la ak ban sens la am. Xanaa kay ku am wala ku tekki dara moom la ñuy liggéey pour nangu wërsëgam wala man comprendre ma. Ah, sama làmmiñ bi la. Ah, làmmiñ bi de man moom mooy sama cat. Nga foog ne làmmiñ bi su ma ko téye woon ni est-ce que duma xëy dee wala dara dal ma? Man mënumaa toog nii de te bañ a dugglu sama man il faut que may dugglu sama yoon nekkul. Il faut que may siif di wax ay bal. Loolu moom mënuma ci dara. Ah, ñaanal leen ma rek comme ni ma fexee ba bàyyi fen ak duul. Xëy na su ma fokki saatee tuuti dinaa dugg lu sama yoon nekk. Xam nga nit dangay toog ba mu yàgg nga xool say défaut. Man noonu laa mel, damay xool ba mu yàgg ma xool samay défaut. Fen moom bàyyi naa ko moom presque, même bu ma ko bàyyiwul tamit xam naa ne li ci des bariwul. Parce que bi may doog a jóge Europe jikkoy sénégalais laa yoroon. Dangay toog nii léegi soo jógee ma jëw la, wala nga sol lu ñaaw ma ne la rafet na, wala nga toog ma di la jay. Boo demee ma ni kii ak a ñàkk personnalité, xoola doomaraam ji. Nga ñëw ne ma doom nday, ma ne la doom nday, nga jóg ma ni kii ak a ñaf ndayam. Xam nga ñun ñëpp noonu lañ mel, yar boobu lañ ñu yar. Foo wax loo gëmul, jay nit, ànd ànd foo war a wax nit ki dëgg doo ko wax, bàyyi ba mu dem nga ne ah kon gis nga lii yëg nga mu ngi noonu. Yooyu yëpp meloon naa noonu, mais yooyu yëpp dindiwaat naa ko, dindi naa loolu di wax loo gëmul. Lenn rek moom moo ma dese, dugg lu sama yoon nekkul. Kii ku muy laaj ay waay te ngeen a bàyyi ki ngeen di tudd, ah Yàlla baax na. Dinaa bàyyi ah sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, ci li ma saf laay wax, lu ma intéressé laay wax. Yow moom loolu nga bind noonu, loolu intéressé ma, demal nga taal sa live nga wax ko. Ñooñu nga xam ne man lañ yàqamti ma prononcé leen bañ tudd ma naan maire bu ñaf ndeyam bi, maire duulkat bi, maire Allemagne bi, maire bu te xam nga man lan mooy sama problème, dañuy xaar rek erreur bu ndaw ñoom ñëpp taalandoo seen panel. Te ñoom man li ma ci gën a naqari, man dañ may sot, man dañ may sot sotoo bu kii di xëccee ci bopp bi, kii gajj fii, kii màtt fii, dañ may sot de. Laa ilaaha illallah, dañ may sot sotoo sot sotoo boo xam ne da ngay jékki saay kenn ke ne ko ke waa diw ke mu ne ko waaye waaru woo ay yow meeru Allemagne bi jommi na. Mu ne ko nga mën miin moqal maîtriser nga xew. Am na koo xam ne xol bi neexul de, kenn ka ree tàpp ko ne ko laay jooy na ba wadd, jooy na ba dagg. Kenn ki ne ko ñaw, mu ne ko ñaw, noonu da lañ may sote. Waaye Yàlla def na nag su ma nee bëreet sama benn ngàdd xajul ci ñoom. Rox si defal loola kii ah moo ma jaaxal de. Non tiit moom man defuma ko. Su may dégg sa nit ñi naan ma da ngay tiit ak yooyu ay reetaan damay jàpp. Man dama leen a bëgg a expliquer leen. Man depuis sama yaay gaañu ba tey man dañ maa changé. Dafa mel ni xolu xeer laa yor, lu ma metti bariwul. Man gisuma lu ma metti, gisuma tamit ku ma war a rus wala koo xam ne day taxaw ba tax du ma xam nga man mënoon naa ñëw ci TikTok bi, xale yi li nekk seen armoire bi lu ko gën a original moom moo nekk ci sama armoire bi. Mënoon naa def comme xale yi, su ma toogee naan voilà, je suis une femme autonome, tu vois, vlog time, vlog time, vlog time, est-ce que tu vois un petit peu, mais man je m'en fous laay dund. Man lijjantiwuma kenn ku taxaw sama kanam, du ma gis kenn, damay def li ma sentir, def lu ma saf, def lu ma neex. Am na nag ñu ma xaw a rus tuuti, mais en tout cas daal moo tax buñ naan Roxy dafa tiit ay reetaan damay jàpp. Man awma tiitukaay.
Man awma tiitukaay, billaahi wallaahi wal kitaabi, duma tiit. Bu fekkee dinaa tiit ci dara, Yàlla bu ma yeewu suba. Même li fi xewoon temps yi, nit ñi naan dama tiit, billaahi wallaahi, ay reetaan sax la ma def. Man duma tiit, duma ragal. Ragal moom nekkul ci man. Bi ma nekkee xale nag tàppetoon naa, mais du léegi. Tiit moom nekkul ci man. Duma tiit, waaye nag soxoruma, awma fond bu bon, iñaanuma. Man maa gën a sensible ci lu Yàlla bind, te ñu bari xamuñu loolu. Man maa gën a gaaw a jooy, ay jooy noonu la ma yombee. Ñu bari nag dañoo foog ne man damaa bon, damaa dëgër, pourtant nag dëgëruma, noonu laa gaawee jooy. Mais nit ñi dañ lay juger te duñu la xam. Mën naa xumbal nii, mais aw ma fond bu bon. Même su ma tooñee nit sax ba xam ne tooñ naa ko, après bu ma paree damay regretter ci suuf. Mën naa laa bañ a wax ne maa ngi regretter, parce que du ma jàkkaarloog yow ne la maa ngi regretter, mais après dinaa ne ah, lii ka neexu ko, dootuma ko def, wala may regretter ci suuf. Mais nag du ma jàkkaarloog nit ki naan la maa ngi regretter, wala maa ngi daw, wala maa ngi puus. Ne te justifie pas, laisse penser ce qu'il veut. Mareetu, non, non, man justifié wu ma de. Man damay waxtaan rek. Day am ay temps yoo xam ne damay am envie waxtaan, ma waxtaan. Am temps yoo xam ne damay def sama yëfu doomaraam. Mais tey dama am guta laaw na, xam nga fi mu toll ni weer bi dee na, te salaire yi léegi mu dugg. Heure bi moom lu ñor ma wax, lu ñorul ma wax, damay kontaan. Fin du mois la, xam naa dès que lundi bu ko defee salaire yi day dugg, compte yi fees. Du noonu, loolu kese la. Nit day am temps boo xam ne dangay am envie waxtaan ak say xarit, am temps boo xam ne doo am envie waxtaan, parce que nit mënoo nekk chaque jour di wax ay waxu nonsense rek tout le temps. Nit ki des fois dangay am ay temps yoo xam ne doo am bonne humeur, dangay am mauvaise humeur. Day am temps boo xam ne doo bëgg a wax ak kenn, mais day am temps boo xam ne dangay bëgg a waxtaan. Il faut que tam ngeen xam ne nit ki nit la, mais nit ki ngeen bëgg a fabriquer seen bopp, parce que des fois ni ngay bëgg nit mel du mel noonu. Man nit kese laa. Su ma waree jooy damay jooy, su ma waree mer damay mer, su ma waree triste damay triste. Comme keroog bi may jooy fii ci live bi, nit ñi naan ma waroo woon a jooy nangam sangam, mais man munuma ci dara. Affaire bi dafa ñëw automatique, parce que nit laa. Am na yoo xam ne sa xol day fees te buy génn yow doo ci bàyyi xel. Mu ngi noonu rek, nit moom nit dong la. Loolu dong la de, du leneen nag. Mais nag xam naa ne TikTok bi moom, ah, duma wax sax de, mais xam naa ne newu ma ne dinaa bàyyi carrément, mais xam naa ne sama benn tànk nag mu ngi ci biti. Parce que damaa toog ba toog ma xam ne jaratu ko daal, parce que li TikTok kese la. Wax dëgg Yàlla, new ma damay quitté de, mais xam naa ne sama benn tànk moom teggi naa ko teg ko ci biti. Parce que nag après li xew lépp boo jàngatee, boo toogee tam da ngay choqué, parce que lii réseau kese la. Yenn yi dara jaru ko. Du noonu, am sa paix intérieur, nekk sa jàmm, gérer sa njaboot, da koy gën daal. Parce que yow nit koo xam ne amoo ñaan, amoo dara, ku nekk di xëcc fii, bu kii di liggéey fii, kii di wax fii, kii di wax fii, kii di tëkku fii, kii di wax fii. Ah, nit kan nit kese nga mën a doon. Bu doon sax dangaa am ñaan wala nga am wéeruwaay wala nga am dara sax, mooy loolu. Mais nag dinaa xoolaat sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Daw du ragal, du noonu. Comme réseau bi léegi ay liggéeyaatee fi nekk ak, parce que man lii ma suñu borom wan lépp mu leer, Yàlla dafa am fu mu ma teg, moo tax mu leeral lu baree baree bari. Parce que mënoon naa tëñëx tëñëx te duma xam ne lii am na ci TikTok bi. Xam nga des fois nit dina wax loo xam ne yow da ngay xam ne, xam nga tey ki toog ne yow doo am jëkkër, kooku peut-être am na fu mu ko teg. Parce que ki toog ba wax, xam nga wax tam dafa xaw a garaaw. Après boo toogee ki toog ne yow doo sëy ci àdduna, xam nga tam kooku peut-être xëy na am na lu mu def, xëy na peut-être dem na ci sëriñ ne ko ñaanal ma. Xam nga am na ñoo xam dañ leen di def ay ñaan yoo xam ne ñaanalal ma ko mu lii nii bum ko mës a am ci àdduna, wala ñaanal ma ko muy sañe. Te loolu waxu mystique la.
Parce que fi mu ko teg leer na. Ba pare nit wiññeeku ne la dama la bañ, wax la ci benn rancune boo xam ne kii dama koo bañ, mu leer la ne kooku tamit ku ko joxoon paaka mu rey la, te lim toog wax ko lu mu def la. Comprendre nga? Xam nga yooyu tam suñu borom bu la bëggee dalay wan nga gis. Keneen tamit ñëwaat ci même semaine nga déggaat tamit kenn naan ok, dem naa ci sëriñ bi, nee na du am jàmm, nee na du xam nga loolu Yàlla dalaa bëgg, moo tax mu leerala la genre nit ñooñu kat ñu xam ne lii def nañ la lii ak lii, mais nag mën nga jóg ci sa bopp et tout, parce que Yàlla rek moom moo fi nekk, parce que nit mën na laa def dara, xëy na tam lu loxo def loxo mën na koo dindi. Man awma problème mu sëy, mais nag comme li mu wax xaw naa koo gëm ci benn côté, parce que nit ku ma wax ay waxu sëy, man damay xëy sax bàyyi la ak sama bakkanu doom. Billaahi wallaahi, chaque jour nit proposé ma mariage, barki Seydina Mohamed ak Yàlla bu ma yeewu suba. C'est que nag man damaa bëri kaf ba pare sama vie privée dama koo côté, kenn xaw ma dara, kenn xamalu ma dara, mais nag dañ ma koy proposé ak sama bakkanu ñaari doom, mais soo ma koy proposé ma lay bàyyi. Boo ma ko waxee rek ma ne la waa Fat Saw nee na ma je confirme, waa yow Fat Saw yow xam nga Fat Saw a ngi nii sama nawle la, duma bàyyi ma fen, Fat Saw sama xarit la, mais dès que nga proposé ma ne ma dama lay takk, ma ne la dama lay bàyyi, boo ma woowee duma la jël, dootuma waxati say wax, dooma faale, duma la faaleeti. Kon nag est-ce que kii toog ne ma kenn du la roof ay bangala, est-ce que kon amul nag damaa yóbbu ca Casamance ka? Parce que ni mu ko waxee nii kat dafa mel ni kat ah am na fu mu ko teg. Bu ma gëm loolu, ah gëw ma ko woon de ma chérie, waaye dafa mel ni maa ngi koy bëgg a gëm de. Ah man de gëwuma ko lool, man moom wax dëgg Yàlla xaw ma sax sëriñ bu baax bay mën a toog bay ñaanlu kenn. Man moom xaw ma sëriñ, wax dëgg Yàlla rek a ma tiim. Tey nag damay waxtaan ak yéen ak cœur ouvert, parce que man xaw ma sëriñ, musuma toog ci sëriñ di ñaanlu sax nag man ci sama bopp ba toog naan maa ngi ñaanlu ci keneen, mais daal xam naa ne c'est mélangé mélangé. Ah kii naan ma gisagoo dara, aga ñoo bon, kii sadik na de. Ah kii nee na les cuisses, kii lu mu wax Yàlla bari na sutura. Kii nee na rab la, waaye yow du rab, man yow man dooma bàyyi, ñun amuñu ay xàmb, amuñu ay xàmb, amuñu ay rab. C'est que man TikTok bi li mu jaral nit ñi man dama koo jaralul, sama problème loolu la. Comme nit ñi nii ñim leen jaralee nii ñuy def ay mystique, man jaraluma ko, billaahi wallaahi. Jamono ji moo toll foo xam ne il faut protéger. Ah gëwuma ko woon de, waaye fi mu toll moom dinaa commencé wut nag ay ñaan. Waaye sëriñ ji koy wóolu Adamo chaque jour mu tëggal sëriñ ji ne ay fenkat lañ. Kii lu mu wax sutura ak a baax. Yàlla rek moo fi ne. Yéen de bu ngeen ragalul man TikTok bi, ah man ragal naa de, nit ñi de dañuy wax comme kuy jëfaru. Ba pare man ñi ma dégg nii ñuy wax billaahi wallaahi dañoo mel ni ku doon jëfaru. Non, c'est la gagne-pain moo tax rox. Ok, man de TikTok bi nekkul sama gagne-pain vraiment, man sama liggéey bi moom mooy sama gagne-pain. Ba pare ñoom dañuy laay faale di toog di tëkku naan man deretu kii laa yor, bii du yooyu, bii dafa saf sàpp, man moom sama dara saful, man damay toog rek yaram bi saful dara. Dañoo mel ni ko elle parle avec rancune. Oui, non, waxam bi nag jël naa ko au sérieux de, amuñu nëbboo. Jël naa ko au sérieux ndax li mu wax du lu ndaw te fi mu ko teg leer na. Kon nag dinaa jéem a dugg.
Non, man yow, man awma problème mu jëkkër, man maa bëggut a sëy. Sans blague nag, sans dara. Su ma bëggoon a sëy, sëy naa. Jëkkër a gën a yomb ci lu Yàlla bind. Waxatuma laa nga am sa appartement, di yor sa liggéey, di liggéey. Jëkkër kay aka yomb, yomb na nii bu la neex. Jëkkër moom jafew mu, mais man maa bëggut a sëy. Te nag man li may bañ loo, loolu laa xamul. Ah, damay bañ, te man li may bañ loo xaw ma lan la. Te ki toog nag ne la lii du am, est-ce que dafa am tam fu mu jaar? Suñu gisee ñaari rawaan yi, kii ne ñaari rawaan yi, non, nee naa la rawaan bi daa def soog. Rawaan bi, vol bi mu duggoon, xuur yi moo lonk ci ceinture avion bi. Rawaan yaa nga France escale toog, xëy na dina ñëw la 11. Wax naa la ko démb de, yow mii. Rawaan bi ci vol bi la duggoon di ñëw, xuur yee lonk ci ceinture avion bi, ñu bàndal ko ko, mu nga France egseegul, xëy na dina fi ñëw. Ki naan ma recule un peu. Xanaa xamoo, bu dee dañ lay fexeel, il faut nga di leen wan ne yow dangaa ragal, pour ñoom ñuy jàpp ne li ñuy ñoom liñ lay def jàpp na. Du noonu. Xanaa xamoo loolu noonu dafa baax nga nekk ak ay nit ñu lay fexeel, danga leen di wan ne leen ah, man de tiit naa. Bu ko defee ñoom dañuy jubilé. Te xoolal yii, heure bu ma ko waxee da ngay gis dañuy génn naan ay baax na, ay ku ma ci moytuwut gisagoo dara de. Ku ma ci moytuwut, la ilaha illallah. Ah, kon ñëw na. Ah, kon gis nga, ah, kon egsi na. Ah, Yàlla baax na, bul génn ci man, bul génn ci man. Gisagoo dara. Loolu nga gis noonu lu tuuti la, gisagoo dara. Ah, kee nee na wóorul, wóorul kay. Ma jóg ci sama bopp. Ah, dinaa jóg ci sama bopp de. Kii nee na fan yi li may wérd ndax sa jëmm ji, ndeysaan, jërëjëf. Am na sax ku may wàcceel ay kaamir, am na ku baax koo xam ne ndeysaan damay wàcceel ay kaamir te xew ma ko. Kii ne lu xew, lan moo xew? Dara xewul, dara xewul, dara xewul. May kii rek. Vocal bi nag, ban vocal chéri? Daam lu xewaat, daam vocal yu génnaat. Chéri, yow meeg vocal yi. Roxy day saraxe, pourtant man nag, man damay saraxe de chéri. Man moom damay saraxe, man chaque jour ñu génneloo ma ay sarax, ginaar gu am ñeenti dunq ak soow ak galaas ak nangam sangam ak, damay saraxe, damay saraxe moom. Audio sur nous, ban audio la? Kan la, kan moo génnewaat audio? Tu peux donner ce que tu as porté, j'aime beaucoup. Ay yow kuy soccoo yeelu dëmm, yow ñu lay jiiñu dëmm ngay soccoo yeelu liir. Sama yére bu ma sol ba pare, laa ilaaha illallah. Yow man mii nekk ci, maa ngi mel ni ku ñu def ci butéel, may wax sama naqar pareegu ma, nga naan ma j'aime bien ce que tu as porté. Noonu da laa bëree ay yére, waaye dama ko ragal a maye yére kay. Fi mu toll doy na rek, bañ ñu sànni mu fii ma dof téppati ko ci mbedd yi. Xam naa ne ñi may def moom bu ñu amoon sama kii. Donc tu achètes pour moi xanaa lu bees. Ay waaye du ngeen ma dimbaleeg rawaan bi, kaaw rawaan bi ne du ngeen ko tëj, wax dëgg Yàlla. Xaaral ma coupé, maa ngi leen di bàyyi parce que suba damay liggéeyi waat, 6 heures laa war a xëy. Ma génn tey, fii dafa tàng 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 ba kenn génnul. Léegi maa ngi leen di wax lem fi bi lan la, lan moo xew ci TikTok bi? Daa am lu xew ci TikTok bi. Ñii de ñu ngi bind audio. Kan la ay audio génnaat? Yan audio moom moo fi génnaat? Balaa maa coupé, wax leen ma li xew. Waaw, yan la? Kan la ay audio génnewaat? Kaa sur nous, kan moo am kaa? Xaaral man ma def sama pibu lem fi bi, walaay te coupé sama téléphone bi. Léegi lem fi Application bu wóor bi meilleur bi nga xamante ne fa tubaarikàlla macha Allah, da ngay transférer d'argent. Dem leen ngeen télécharger Lemfi. Lemfi transfert d'argent la boo xam ne dafa meilleur, gratuite la, doo fay dara. Te boo koy télécharger nii, da ngay def sama code promo ROX, ROX, ma may la 20 dollars. Boo defee sama code promo, ma may la 15 euros. Da nga koy télécharger application bi nga xam ne moo wóor. Bàyyi leen penguweng yi. Penguweng fi mu toll nii, Lemfi mu ngi koy bëgg a rey. Da ngeen def Lemfi, transfert d'argent bi meilleur, gratuite. Da nga koy dugal, rox ngay def, da ngay def R bu rëy, def O bu am jom, def X. Moom mooy sama code promo. Bu ko defee ngeen dugal, ma may leen 20 dollars. Bu ko defee foofa toj. Yaa ngi dégg? Léegi foiru ajaratu Dabaay Baar bi, sama ami d'enfance boobu, est-ce que xam ngeen ne Dabaay sama ami d'enfance la? Dabaay man ak moom petit ba grand, ku ne xam na ne léegi nag dafa def foire boo xam ne nee na day njukkal ay ami d'enfance am, mu boole waale ma ci nag. Fa tubaarikàlla macha Allah, ajaratu Dabaay Baar moom ku ne xam na ne foire moo ko mën nag, sama xarit bi, parce que foiru Dabaay xale yi dañuy jaay bay bërëngu ci suuf. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, bokk na ci xale yi nga xamante ne ñoo njëkk a imposé foire fii, jël na foire yóbbu ko ba Abidjan. Ku ne xam na ne dafa dërmal bés. Kon nag xale yi nga xam ne jëndagoo leen seen stand, dem leen ngeen dem ngeen jënd seen stand, te xam ne avec Dabaay Baar du ngeen perte, da ngeen gagner plus. Wax dëgg Yàlla, dem leen ngeen jënd seen stand te ngeen waajal foire bi. Dina neex, dina tàng te dina yàgg, te loo fa jaay nag mu jar. Man maa la wax lii, loo fa teg mu jar. Boo fa indee lekk mu jar, boo fa indee naan mu jar, ice cream sax boo ko fa indee, booy dem dangay am lu la neex. Sama waa ji nga mën min mokkal maîtriser, yaa mën ci foire ajaratu Dabaay Baar, sama waa ji, sama ami d'enfance bi. Luy problème bi la kañati la sax, la kañati la sax. Dabaay nee na fees na. Non, doomaraam la, dafa maîtriser wàllu foire. Fees na yàgg na. Dégg nga, kii nee na fees na. Mu ngi nii, le premier, le deux la ak le trois, 4 jours la. Waaw, mu ngi noonu, 4 jours la, le premier, le deux, le trois, le 4 juillet. Bu ko defee dëkk bi wàcc ba pare. Foiru Dabaay noonu lay neexee. Géwél yi dañ fay ñëw, gawlo yi dañ fay ñëw, mu naan géwél yi bu leen fi wayaan, xëccoo bi neex. Géwél yi dem tëggal ko live, mu am ambiance, jaabante bi fii, gawlo yi rëkkal ko, géwél yi siifal ko. Daaw la Ismaïla Mbaye geddoon di ko tontu naan Modou Mbaye amal fulla bu ci wax. Ajaratu Dabaay Baar, sama waa ji nga mën min mokkal maîtriser, borom fiic miic, borom peyaa yi ndox ma tubaarikàlla, borom bëmax. Sama waa ji lu yàgg dëgg la, nga mën min mokkal maîtriser. Ba pare nag dafa yàgg am fit. Dabaay moo njëkk di jaay ay tubayu 2000 ak au 3000, dafa yàgg bëggum jaay. Ma di leen wax rek ne leen le foire des foires, le seul et le unique, le number uno, xale bi njëkk a rëkk foire digg Dakar, yóbbu ko Abidjan. Loo foirul ci réew mi baaxul. Borom HLM Las Palmas, borom HLM Paris, doomu ndeyu Penda Kayta, tubaari kàlla, doomu ndey Nabu Ose Eze, doomu ndeyu Abiya Diop ak Maana Ñas. Nee naa la lu yàgg dëgg la, doomu ndeyu Gajaa. Nee naa la luy naaw a neex a sànni. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, nga nekk nag femme bu brave, nga nekk nit ku am jom. Waaw, bi ma lay rëkkal fii booba dama laa namoon, booba dama laa namoon, ndax dangaa jékki saay rek jéegu. Waaw, ma namoon la noonu rek, xaw laa cokkaas. Waaye yow xam nga ne maag yow ça fait longtemps, démb la woon, tey doog a ñëw. Booba tubaari kàlla ku ci nekk ñaari oo nga am ak tubay. Ah, ñu dem nag ba Yàlla teral ñu, ñu war a mën a namanti ko, ngay def ay yëf. Waaye yow sama xarit nga. Ma di la wax rek ne leen foire niveau ajaratu Dabaay Baar dina dëbb réewam ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Xanaa nag ku nekk am nga droit defar sa xarit pip. Li ma wax nii maa ko wax, te xanaa kenn duma ci dóor, kenn duma ci saaga, parce que ki ma koy defal sama ami d'enfance la. Nee naa leen foire, foire bëri bokkul, loo foiru ci réew mi baaxul. Ba pare sa foire bii Yàlla na nga ci am ndam, lépp loo ci séntu Yàlla na ko suñu borom triplé, lépp loo ci séntu benn Yàlla na ko suñu fol borom fël mu dem ba kawe sa njot. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu xale yi demee ba am courage ba mën a rëkk Foire, yow yaa may xale yi doole, yaa leen may fit, parce que bi nga koy rëkk fii di ko def biir tubaarikàlla CICES booba, CICES ku ne xam na ne ku fa mës di foire booba, naar yaay ñëw, iranien yi ñooy ñëw. Man mii di wax ak yow, ba may nekk Sénégal mës naa jaaye foire ba, pavillon vert laa nekkoon. Yow fu mel ni foire internationale bi nga xam ne buñ ko daan rëkk, naar yi dañ daan ñëw, marocain yi ñëw, iranien yi ñëw, arabu saoudite ñëw, ñëpp ñëw. Nga jël CICES bi nga xam ne international la, nga def ko consommé local, nga nekk nag première sénégalaise bi nga xam ne yow yaa fa njëkk a rëkk foire boo xamante ne foire nationale la. Kon yow ajaratu da baay baar, sama waa ji, loo bëgg a dégg? Nee naa la doxalal foo jaar yoon la. Fi nga juddoo, fi nga yoroo, fi nga màggee, tukki woo yàgg, kenn jëlewu la. Fi nga koy rëkkee, fi nga koy jaayee, fi nga koy tàntee, te xale yi fii lañ koy jëndee. Du noonu sama waa ji? Kon lii laa amoon ci lu ma lay wax, ne leen xale yi foire ba, man nag sama délégation dina ñëw, takku naa ba dëgër, parce que nag danga maa boole tubaarikàlla ci ñi ngay delloo njukkal. Kon nag yow xam nga ne dinaa la xaañ si. Waaw, damay yebal ay nit. Xam nga man moom Sénégal fi mu tollu rouge dañ ma defal liste rouge, waaye nag tubaarikàlla rouge boobu man dinaa yónni ñi nga xam ne ñoom am nañ virgule bu vert bi. Man xam naa ne aw ma vert, rouge laa am, waaye am nañu ma Yàlla booleel te ñu am vert. Nda ah waaw, te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñi am vert dinañ ñëw. Ajaratu da bay baar, ma xaar mu mat 1 million de tapotage. Ah, tapote leen ko mu mat 1 million, ma coupé ko. Ah, mu ngi noonu de. Man de rouge laa am, rouge. Keroog ni ba ma ubbee carte kii bi, carte Afrique bi, ba xool Sénégal, ma tàppe soxor musóor meeru Allemagne bi, rouge la ma defar, rouge. Ah, rouge dama defal, waaye am nañu am vert. Man négatif la am, waaye am nañu positif. Man ne damaa jaxasoo keroog daal, maa ubbi carte Afrique ba daal gis, xam nga Dakar mu ngi nekkee ci bakkan bi, ma ubbi Dakar rek gis rouge. Ma ne ay waay, lii mbaa jàmm la? Ay man lu ma def Yàlla ba am rouge? Ay waay, rouge. Tapatale mu mat 1 million, ma coupé ko. Donc si saaga woo président, saaga ay man mii nga xam ne saaga naa fi ku ne. Ay yow mii, yow lii ngay wax ni xanaa yow ci noonu nga bokk. Bàyyi nii rek, ki nee na doo am vert, fan laa koy jëlee? Maa ngi am rouge rek, ma nekk rouge. Waaw, da bàyyi seul ajaratu Rokhaya Baar rek, su baaxee rek ñu dem. Na mat 1 million ma coupé. Ñu ngi ci 166. Waa da bàyyi, dama bëgg na ngeen soutenir ko, macha Allah. Bu laay fee 19 plainte, pourtant ki wax 19 dafa juum de. Bi may mujjee laaj 44 la woon. Ki wax 19 bi dafa juum de. 19 bi am na yeneen yu ci yokkuwaat, loolu romb 40 di dem. Moo tax keroog ba ma déggee 19, man damaa yu ma ni waa ah, xanaa kon dafa am ñu retiré, parce que ëppoon na loolu. Ah, ëppoon na ko de, matoon na 40 et quelque de. Xëy na dafa am 20 yu découragé, dindi seen yos, dañoo toog lu yàgg gisuñu ma. Man kay ba ma déggee 19 sax damaa nooyuwaat, ma ne moo 19 ki xanaa moom dafa kii man na 1 million. Ana Ombretta? Ombretta coach bu mag bi. Non, je veux pas. Man na ana Ombretta de ku neex la rek. Kon waa gars yi baax na, ñu def noonu. Jàmm ak jàmm, am leen jàmm. Merci beaucoup, ciao ciao.